Ko fi waxee.
Mais jamono ji am na aussi leneen lu ma bëggoon ñu aborder ko.
Mooy?
Lu mel ne ñi nga xamante ni tey jii caabi leen féete ginnaaw. Ku ci mel ne Farba Ngom. Mu ngi ci ay tawat yu metti. Jàpp nañ ne war a mën a am afiyam aussi mën a faju ji. Loolu tamit yéex xëy na jàpp nañ ne.
Déet, mu ngi faju moom.
Ah, xëy na faj gi mu bëgg.
Mu ngi faju, mu ngi faju. Yaakaar naa ni ñun suñu wàllu justice, parti au pouvoir yilifu leen. Te njort naa ni duñu ko bañal Badara Gadiaga liberté provisoire bu mu sàkku, ñu takkal ko lam. Duñu ko bañal keneen, duñu ko bëggal kenn may keneen ba pare xañ ko Farba Ngom. Su fekkee ni Farba Ngom dafa demandé, dafa tëdd ci lalu feebar wala ñu koy yóbbu hôpital militaire bi nekk Wakam.
USO.
Foofa yaakaar nañ ko ko fa mën a faj. Mais la ñuy faju bitim réew, Ousmane Sonko, président Ousmane Sonko laa lay jox misaal.
Waaw, jox ma ko.
Bi ñu ko attaqué fii ba def ay pompe ak yooyu, fan la mujj? Clinique Suma.
Suma, waaw, fa la demoon daj. Babacar.
Pare woon nañ, ma waxal la keroog, pare woon nañ. Boo gëstoo archive yi, def naa benn déclaration foofu. Pare woon nañ pour indil ko lépp lu mu war a am pour ñu jël ko yóbbu ko bitim réew mu faju ji. Mais lan la leen wax? Fii lay fajoo, du ma fi génn. Mais ñii ñu naan dañu nekk kaso, ñu naan dañu ñu leen yóbbu pavillon spécial, ay tappale la.
Ah, Badou.
Moo ay am na loo xamante ni.
Jàppoon ne seen santé kii.
Mani seen santé lan? Seen santé bu fa eggoon ba ñuy waaj a dee, wala ñu leen di waaj a suuli, moo xam ki yor dossier am, juge bu mënti doon, dana jël ay matuwaayam. Te am na loo xamante ni kenn du leen ko dicté. Donc xawma lu ko fa téye, mais jàpp naa ni bu demoon ba menacé toogaayam foofu ci biir kaso wala ci pavillon spécial, yaakaar naa ne lañ ko war a jox muy liberté pour mu dem faju ji, danañ ko ko jox. Waaye nag jox la liberté nga wëlbati ko def ni ñeneen ñi daal di ñàlli daw, kenn dootu la gisati. Abdou.
Génn dëkk bi.
Génn dëkk bi, kenn dootu la gisati. Loolu tamit dafay nekk loo xamante ni mu ngi bëgg a ëpp, mu ngi bëgg a bëri.
Madiambal de moom France jamono ji moom di jàmb réew mi rek.
Moom na ko Yàlla dimbale rek ba muy dégg foofu jàmm, di am foofu jàmm. Waaye nag métti na ma torop ci moom.
Ah, lu tax?
Xam nga lu tax métti ma? Ñu téye sa jabar fii, téye sa doom.
Waaw, loolu dañu bëri jaaxal na leen.
Gàcce gu rëy la. Man day sama jabar ñu nar ko téye, ma nekk États-Unis, jël naa Delta.
Delta bi xam nga vol direct lay doon.
Ñibbi si vol direct, ne leen maa ngi ñibbi si, bu dee jël si leen ma aéroport, bu fekkee ni su ngeen ma gisee da ngeen bàyyi sama soxna.
Amul escale.
Toog fi nga toog.
Sensibilité boobu dañu bëri jàpp nañ
Yóbbante galgal di dafa yóbbante galgal dafa ub làmb, ubul làmb, Abdou, ubul làmb. Donc Madiambal moom nañ ko teg ne de côté, mais Farba, Yàlla na ko Yàlla saafara. Bu fekkee ne dafa tawat, Yàlla na ko Yàlla yëkkati. Waaye lii yëpp nag, lii yëpp la muy jur, mu ngi raam fii ci assemblée nii.
Yow de daa mel ne problème bi yëpp assemblée la nekk.
Non, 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 mu ngi fay raam parce que xam nga lu tax? Kii ngay tudd nii, Farba, na mu fa meloon umpul kenn ci ñun.
Waaw, daan nañ ko dégg muy taxaw naan ba may
Di menacer nit ñi, di wax dugg fii, génn fii.
Am fit daal.
Ko yow maa la doon jox malet, yow waroon nangam, yow dig.
Li doon ñëw ci man di jaar ci yow. di jaar ci man di ñëw ci yow.
Léegi anamu léegi Anamu loolu.
Amoon na benn
Loolu nag jàngat la woon ci mbooleem député yi nga xamante ni nar nañu jël yoon wa wala ñuy comporté woo comportement boobu. Hémicycle bi, bu ñu fi ñëwee, ministre bi ñëw, ministre économie, ministre de la justice, ministre bi nga xamante ni mooy intérieur, mais am na loo war a wax, am na loo war a poser question.
Askan wi.
Nga wax ko mu jëriñ askan wi.
Wàññi bi ñuy def te ñi communiqué
Duñ ko wax, duñ ko wax, te war nañoo taxaw.
Gaz bi, essence.
Xam nga nu ñu mujj def? Ñun ñooy mujj di jël ay micro trottoir, di wër chauffeur si ak di wër ñi nga xamante ni ñoo yor bita gaz yeeg yooyu, di leen laaj ndax wàññi bi nan ngeen ko gisee ak nu mu mais
Te loolu demande sociale Sénégal yi, loolu lañu yàkkamte woon, ah, vraiment ñu wàññi leen.
Te waaye est-ce que yëg nga ni wàññeeguñ? Lii ndoorte la.
Danañ ko gën a wàññi.
Essence bi day gën a wàññiku.
Oustaz, bul tax gars yi demoon ñibbisi.
Pétrole bi day gën a wàññiku, gaz bi day gën a wàññiku. Te fii ñu toll nii, am na luy ñëw loo xamante ni nit ñi dañ ci bëgg muur seen bët, te loolu mënuñu ci muur seen bët, ndax bu dikkee dana la mbëkk, mbëkk ma mbëkk keneen ci njariñ. Est-ce que yëg nga ni boutique de référence yi ñu doon wax ñu ngi ciy taxaw? Daanaka Formation yi egg na.
Loolu annoncé woon nañ ko. Annoncé woon nañ ko.
Jël nañ plus de 1000 et quelques, xaw ma 2000 et quelques, formé leen ñoom ñëpp ba pare nañ. Léegi lu ci des mooy xool installation yi ak magasin yi nan lañ koy installé. Léegi yooyu bu amee comme mel ne Auchan yi gën a tasaaroo ko Auchan, danañu jàmbatati Un commerçant bu jóge fële di dagg ay prime comme na mu ko neexee.
Yenn site yi ko war a Concurrence déloyale du fi am.
Wala ñu naan bon, nañu wut contrôle économique pour muy mën a contrôler boutique yeeg yooyu. Te yooyu ñu ngi ciy dox. Digitalisation bi nga xamante ni ñu ngi koy def, suñu kayitu juddu doom yi ak suñuy papiers yi nga xamante ni moom la ñuy tukkee, que ça soit passeport wala leneen ak leneen lu mënti doon. Mais loolu dox nañ ko ba mu sotti. Yi ñu fi def dafa bari, ñu war ko wax.
Pourtant lii dañ ko war a gën a communiquer.
Mais duñ ci communiquer, dañuy nekk ci loo xamante ni am jokkul maajoor, xaw ma nu ñu koy waxee ci wolof.
Indi maajoor.
Indi maajoor jokkul maajoor. Loolu fe wax jompul mbuus. Abdou, wax jompul mbuus.
Loolu de.
Damay faral di wax ni Sëriñ Abdou moo ko doon wax, nee na boo xëyee suba ba jant sox, nga yore sa benn sachet di ratatati ratatat ratatat ba timis jot nga takk ko. Boo ko tegee ci balance, 1 gramme doo ko am. Wa qul i'malu, wa qul i'malu fa sa yara Allahu amalakum. Jëfe leen rek, jëf leen rek. Wal asri innal insana la fi xusr illa alladina wa amilu Wax nañu bàyyi wax ji te liggéey.
salihaat. Macha Allah. Kon boog ñu bàyyi wax ci te liggéey. Histoire daa mel ne daanaka waxtu wi daanaka li ci des bëreetul.
Déedéet, Waxoo loolu kay.
Non, li ci des bëreetul, des na.
Waaye bismillah, en avance.
Mais par rapport ak lu jëm ba tey ci actualité, soxal na également lu ñeel fi ñu toll ci wàllum justice bi. Dama bëgg ñëwaat ci tuuti. Président Ousmane Sonko aussi daf ci paral di wax ay propos am, wala bokk di ci def benn sortie, mooy que vraiment am nañu digne, am na magistrat digne. Dafa mel ne ba tey ni mu bëgg woon ñu gaawee ko ci dossier yi tamit xaw na yéex aussi.
Waa, xam nga loolu bu ko waxee, man dama koy dëggal parce que wàllu justice ci jamonoy président Macky Sall, ni ñu doon gaawee ci jàpp nit, ni ñu doon toppee nit. Président Diomaye, lu ñu ko jàppe woon? Dis-moi, en tant que animateur ou journaliste, président Diomaye, lu ñu ko baat jàppe woon? Bind.
Bind lañ ko jàppoon.
Bind.
Posté ko ci
Bind, posté ko, waxoo defoo dara.
Bind de la defoon.
Am koo xamante ni dafa génne yooyu ñu xale yi di génne nii, di am ko wax mu tàcc ko nii, su ma juumul, xaw ma kan la ci militant yi. Tàccu nii rek, ñu dem jëli ko. Waaye yitte jooja ñu defoon ca jamono jooja, ba bu ñu ne tissoo rek ñu ne yarhamu kallaa, dem ramasse tëj, ramasse tëj, ramasse tëj, ramasse tëj. Mais sama waay, bu ñu yitte jooju bu ñu ko defaatoon tey jii.
Dañoo dëkk ba kay comme Lido. Ku gën ñu jàpp.
Waa léegi bu ñu ko defaatoon tey jii ci ñi nga xamante ni ñoo doon jéem a rey ak ñi nga xamante ni ñoo doon jéem a torturer, yaakaar naa balaa jant soo ñu xam ñan ñoo ko def. Te yaakaar naa ni président Ousmane looloo ko yitteel, parti bi looloo ko yitteel, lii nga xamante ni mooy président Diomaye tamit loolu moo ko yitteel. Man jàpp naa loolu ba may gis leneen. Léegi nag li may dëggalal sama wax mooy il faut ñu am temps bu ñu leen may, ndax tamit wax dëgg Yàlla, ku gërëmul xalab te ku xalab doo gor. Ba ñu nekkee di gaañu ak di tëj xale yeeg léegi bi ñu nekkee ci prison bi, amul lu ci parti bi dajul, amul lu ci parti bi doxul.
Ku gërëmu nit doo gërëm Yàlla.
Merci.
Man lam yaskuru
Man lam yaskuri nas la yaskurillah. Merci. Di nga wëlbatiku génn kaso, am ñoo xamante ni seen oto la ñu indi gaare, les bonnes volontés di déposer ñi nga xamante ni ñoom lañ tëjoon ci biir kaso bi, ñi seen tànk dagg, ñu dem fexe bu wutal leen yeneen tànk yoo xamante ni.
Image rek boo gisee ko am day indi benn tànk, ñi indi seen doom boo xam ne bi la jàngee raam.
Merci. Loola neexul ci xol.
Di dugg ak lii ci kaso.
Man am na benn jamono boo xamante ni Ousmane Sonko dafa fëgg, président Ousmane dafa fëgg ci taabal ji, parce que am na booy boo xamante ni bal lañ ko dóoroon ci bopp. Au lieu ñu génne bal bi, bal bi dem ba xaw a ba bay xaw a indi traumatisme ci biir bopp xale bi. Bi ñu ñooy wax ko ko, rapidement lañ ko évacuer, yóbbu ko pour dem faji ko. Rapidement laa la wax. Te loolu xam nañ ñaata lay coûter ci état. Donc ñu ngi def lu ñu mën, waaye waaw góoru 10 heures la. Boo fekkee baykat bi ca waar wa, 10 heures jot nga ne ko waaw góor Abdou, mooy yokkal say mbagg.
Mooy yokkal jéego yi.
Yokkal jéego yi, yokkal courage bi pour waar yu mën a jeex. Bu demee ba 18 heures nag, nga ne ko waaw góori waay. Su boobaa mooy wàccal.
Mooy wàccal.
Ñun ñu ngi ci temps wu 10 heures. Ñu ngi ci temps wu 10 heures, eggaguñ ci 18 heures. 10 heures bi, Ousmane moo leen ko gën a xam, moo leen ko gën a dund. Kan lañ gën a torturer fii?
Toj nañ vitre otom de.
Loolu nga gis.
Nëbb la sa bunt kër, munoo julli ci, munoo dem.
55 jours. Sa njaboot stressé.
Weeru koor lëm.
Say soxna ñu tëj la, say soxna jaaxle. Déclaration yoo xamante ni tey neexul woon kenn, maa ngi koy fàttaliku.
Bi ñu ko defee ba pare, ñu bëri ñu mel na man dañ ñu waruñu woon a def sax déclaration ba bay tàllal loxo Marème Faye Sall naan ko dimbale ñu ngir Yàlla.
Di ko ñaanu.
Et alors yooyu yëpp jaar fi. Ousmane mosuta daw, mosuta ñàlli, jéemu ko sax. Benn sortie la def, muy génn Dakar dem Casamance.
Gars yi kar ko ci yoon bi.
Te loolu ku jàngul diine rek doo ko def. Bokkut ak kar bi sax, mooy bi mu fexee ba génn dem ba gaañu mujj waa Casamance mujj jël xeex bi à main.
Gars yi kay dañoo jaaxle fan la jaar.
Jël xeex bi à main, jël saaku suuf yi rangale foofu di raaga gaañu comme c'est pas possible. Keroog ba mu génnee ni day ilaa Dakar laa jëm, ci lañ ko dabee ci yoon wa, jàpp ko. Est-ce que waa Dakar bu ñu defoon waa Casamance, dana egg fii? Du fa egg. Mais nañu bàyyi xel nag lu bëree te waa Casamance ñoom nekkuñu di yuuxu naan suñu martyr yeeg suñu, non, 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 non. Ñun fii moom boo duggee ci réseaux sociaux yi, mën na ñàkk, mën na ñàkk, Abdou, mën na ñàkk.